Bis bi nga xamee ni sëy nga ak góor, ku góor kooku mujj nga doon yaramam. Xam naa ni dina jafe lool pour ngeen comprendre ko, waaye dëgg la. Li sa yaay dul xam, sa frère du ko xam, moom moo koy xam. Moom it li nga xam ni baayam du ko xam, yaayam du ko xam, yow yaa koy xam. Su génnee ak fu mu mënti nekk ak lu mu mënti def, xelam day nekk ci sa xel. Sëyuñu ak góor ngir ragal. Sëyuñu ak góor pour xool fu ñuy làqatu. Sëyuñu ak góor ndax seen kër ñépp sëy nañu sauf yow. Sëyuñu ak góor ndax nit ñi ñu bari dañuy wax lu baax ci moom ba tax nga war ci dugg. Sëyuñu ak góor ndax dafa am alal, ndax nag du ñépp ñu am alal rekk dañoo dabe. Sëyuñu ak góor ndax dafa taaru. Sëyuñu ak góor parce que sa âge mi ngi commencé di yéeg, ñu commencé di la ñaawal wala ñu lay tooñ. Sëyuñu ak góor parce que dañu am envie tëdd ak góor. Sëyuñu ak góor ndax dañu yàqamti loolu pour am ay doom. Sëyuñu ak góor ndax dañu yàqamti mu génne ñi ci ndóol. Sëyuñu ak góor ndax dañuy daw suñu papa ak suñu yaay yi, xeex bi ñu dëkkee ak histoire bi ñu dëkkee. Dañuy sëy parce que dañu bëgg a mat. Dafa mel ni dañu la xar ci digg bi, waaye fexe ba gis beneen moitié bi kole la nga doon benn. Su ko defee nga daal di mat. Moment boobu nag dangay nekk à l'aise, am jàmm, dootoo xalaat dara, pas de souci, góor sax doo ko xalaat. Looloo tax ngeen war a jàng xalaat téye seen jëkkër yi, dee ngir moom. Soo déggee nag ma naan dee, mooy bëgg sa jëkkër ba dof,